Denc nañu ba noppi. Waaw, mi ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Gars yi denc nañu ba noppi. Gars yaa ngi noonu di génn. Youssou Dieng yaa ngi noonu di ko séen. Ndeysaan, ñu ngi noonu di génn. Ñu ngi noonu di génn. Denc nañ ko ba pare, ñaanal ko Yàlla mu xare ko àjjana. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, moom Baye Sall mi nga xamante ni dëddoo na fi. Ndeysaan, mi ngi noonu, gaa yi ngi noonu. Yaa ngi seen ki nga xamante ni mooy Mandiaye Seck, doon doom ci Ousmane Seck, ànd ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Seck. Ñi ngi noonu ñoom ñëpp, ñi ngi noonu, ñi ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan, ñi ngi noonu. Ahmed Seck ak ki nga xamante ne mooy Mandiaye, ñi ngi noonu. Ndeysaan, ñi ngi noonu. Mi ngi noonu di dugg ci oto bi. Moom Ahmed Seck dugg na ci oto bi. Mi ngi noonu, dugg na ci oto bi. Xam naa seen réaction di jafe loolu. Ki nga xamante ne mooy Mandiaye Seck mi ngi noonu moom it. Xam naa wax ji dina jafe loolu ci ñoom, ndax rek ni dem méttee da nga leen di comprendre. Dem loolu metti na, dem moo metti. Moo tax saa su ne ñoom da nga leen di comprendre ci yenn réaction yi nga xamante ni duñu ko mën. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu di génn. Ndeysaan, mi ngi noonu. Idali mi ngi noonu. Xam naa ni moom it buñ ko mënee am. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Yal na ko Yàlla yërëm. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Tey nu fekk la fii ci cimetière yi, nga ñëw doon gunge sa doomu ndey, waaye sa mbokk, muy ki nga xamante ne mooy Baye Sall.
Baye Sall, waaw.
Lan nga nu mën a wax tey ci yëg-yëg yi nga xamante ne am nga ko ci bisu tey?
Waaw, muy yëg-yëg bu metti rek. Li doomu aadama di yëg rek ci xolam laa yëg, muy mettit boo xam ne dañ koy sant Yàlla. Ki fi jógee di suñu frère, di Baye Sall, di sama doomu baay. Tout le temps doomu baay la ma doon wax. Muy loo xam ne rek tey dama naan képp ku nekk ci, waxuma la showbiz, waxuma la musique, mais képp kuy doomu aadama rek am nga la metti, parce que Baye Sall dafa deewee ndaw, nekk xale bu ndaw à l'âge de 36 ans. Mu bett ñu bari nag, amul ku dul dee fii, ñëpp fi ñëw, man mii ak keneen ak keneen. Waaye demu Baye Sall dafa nekk loo xam ne dafa metti képp ku nekk ci àdduna bi rek, lu metti na la, parce que aussi bett na la. Waaye ñu koy ñaanal rek comme ni ñu ko gungee ci bàmmeel, lii mooy lépp ak lu ñu mën di def, gunge ko ci bàmmeel, ñaanal ko suñu borom jéggal ko te fa mu jëm gënal ko fi mu jógee la ñuy ñaan saa su ne. Mais daal metti na ba fi metti yem.
Ban souvenir nga mën a rappelé wu ci moom?
Déggu ma.
Ban souvenir nga nu mën a wax ci moom?
Waaw, Baye Sall muy ku baax, koo xam ne ku bëgg nit ba pare, ku dëggu ba pare, koo xam ne maanaam dafa bëgg défi, maanaam dafa bëgg maanaam jàmbaar, lépp lu mu laal day bëgg mu jëm kaw. Kooku mooy Baye Sall, ku dëggu, koo xam ne bu la nee weex na rek weex na, bu la nee ñuul na ñuul na. Te yaakaar naa Yàlla suñu borom loolu la gën a bëgg, nit koo xam ne dafa dëggu foo. Te Baye Sall du nit ku foo, kenn mënul taxaw ne Baye Sall dafa foo wala Baye Sall dafa def nangam. Nit ku dëggu la, nit ku am ambition la, nit koo xam ne lépp lu mu laal day bëgg mu jëm ci kaw. Ba tey nag mu jóge ci tey suñu deret la, tey dama ne suñu deret moo fàq Baye Sall, ku xam-xam ko ak Waly, te Waly suñu lépp macha Allah. Mu ñëw ci Waly, yàggu fa, mais def na fa loo xam ne nit toog na fa 10 ans defu ko fa, parce que nitu defi la. Boo xoolee kër Waly, Baye Sall am na ay œuvres yu mu fa bàyyi. Muy lan? Kër Waly, ku xam ne kër gu mag la, mais amoon na espace boo xam ne Waly daawu ci def dara. Mais booy xool Baye Sall, studio ya fa nekk sous terrain bi, Baye Sall ci xelu Baye Sall, ci njàmbaarte Baye Sall lañ ko liggéeyee. Kon kooku ñëw na ci Waly, yàggu fa, mais defar na fa loo xam ne dootu raaf mekk ci àdduna. Ba pare encore ci showbiz, Baye Sall, man mii di wax ak yow maa ko njëkk ci showbiz. Mais Baye Fall bi mu duggee showbiz def na fi loo xam ne nit toog na ci showbiz 100 ans defu ko fi, à l'âge de 36 ans.
Mu def ko fi. Kon dañ koy ñaanal, xam ne bàyyi na fa ay œuvres yoo xam ne kenn du ko fàtte ci àdduna. Mais daal, en tout cas, metti na ba fi metti yem, mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad.
Yenn Sénégalais yi nga xamante ne jàppoon na ne rek Wally Seck bi mu déggee nouvelle bi dafa waroon rek arrêté li nga xamante mooy ay activité am, daal di ñëw ci li nga xamante ne mooy Baye Sall. Ndax jàpp nga ni lu jaadu la wala?
Waaw, xam nga nag, àdduna moom, kenn ku ne ak sa gis-gis, kenn ku ne ak ni ngay xalaatee. Comprendre nga? Xëy na peut-être Wally noonu la xalaatee, xëy na keneen ñi wax ñoon tam noonu lañ xalaatee, xam nga. Mais en tout cas daal, li may ñaan Baye Sall, yal na ko Yàlla xar àjjana daal. Loolu moom mënu ma cee sori, mais yal na ko Yàlla xar àjjana ci barke Seydina Muhammad, jéggal ko ay rëcc rëccam, suñu yaayam jëm fekki, macha Allah, Seydina Muhammad jébbal ko ko, incha Allah, ci kattan Yàlla. Mais en tout cas métti na daal, moom mënuñoo wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Boo nekkee ci contrat jàmbur, da nga koy matal. Yaayu soxna wàcc na liggéey ci même jour bi ñuy jouer concert, Wally moo ko defar ba pare soog a dem jouer. Moo lay wan ni contrat dafa am solo. Ñuy ñaanal Baye Zale daal, suñu borom xaare ko àjjana. Waaw, non, man moom aw ma tiitaange ci moom, parce que koo xam ne du wax lu ñaaw, du wax lu bon. Loo wax rek mu ne la barke Seexu Tidiane, bëgg Baye Niass, di ko ñaan yal na ko Baye Niass teeru ci àjjanay firdawsi ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Sénégal, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, Baye Fall.
Tey nu fekk la fii ci cimetière yi, nga ñëwoon gunge ki nga xamante ne mooy Baye Sall. Tey lan nga nu mën a wax ci quelque.
Di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjanay firdawsi. Nit ku baax, nit ku gore, nit ku baax, nit ku gore, nit ku xam àdduna, nit ku mën a sonn ci doomu aadama, nit ku xam àdduna. Sama xarit la. Man mën naa ni comme li ma wax sànq mbokkam mi, nee naa ko yéen a bokk ak Baye Zale, waaye ñun li ñu bokk ak Baye Zale bokku leen kook moom. Li ñu sekk ak Baye Zale amaana sekku leen kook, ndax koy tëddal di ànd ak moom tukki. Baye Zale bu ñu demee tournée, sama néeg rek lay nekk. Lamine, damaa xiif. Lamine, defaral ma ma lekk. Lamine, defal ma lii. Di waxtaan ak man lu di waxtaan ak man lu bari. Ajjuma la ma woo, 1h21 ci guddi la ma woo. Ma yeewu bërset samedi, ñu ne ma Baye Zale wàcc na liggéey. Wax ma lu bari ci àdduna, yedd ma lu bari ci àdduna, ne ma: Lamine, baalal ñëpp ax. Man Baye Zale baal naa ñëpp ax. Woo naa diw baalu ko, woo naa diw baalu ko, woo naa lii baalu ko. Kon kooku xamoon na bisam. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjanay firdawsi.
Tawatoon la wala?
Non, man yëguma tawatam, yëguma tawatam, gisuma tawatam. Ndax ku la woo vendredi, waxtaan ak yow waxtaanu àdduna, ne la: Lamine, xam nga dafa neex, dafa mba xaaral ma coupé naan sama garab yi, maa ngi lay rappelé waat. Nga yeewu 11h, ñu woo la ne la Baye Zale wàcc na liggéey. Kon te daf ma woo wax ak man ne ma Ndeye Ndiaye Banaya laa doon waxal léegi, moom laa woo ni coupé woo la. Billaahi, wax ma lu bari. Ñun ñàkk nañ, Sénégal ñàkk na, ñàkk na nit ku am valeur. Xam nga nit moom balaa ñuy xam sa valeur, xam yaay kan, nga wàññeeku. Waaye ñun Raam Daan xam nañ ki nu amoon. Nit ku compétence, nit ku mën a liggéey, nit ku am fulla, koo xam ne soxlawul dërëmu kenn, nit ku dul jëw, nit ku dul fen, nit ku dëggu, mooy Baye Zale. Yal na ko Yàlla xaare àjjanay firdawsi.
Ñuy dégg tamit ci internet bi ñu bëri di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ne mooy Wally Seck, ni mu ko Baye Sall jege woon. Bu déggee nouvelle bu mel nii, ndax jaaduwul lépp loo xamante ne activité la rek mu tegandi ko ci suuf ba nga xamante ni def na li mu war ci Baye Sall? Ndax loolu nga jàpp nu koy waxe lu am la?
Non, xam nga contrat bokkul ak dara ci àddina. Du Njaay Rose, sunu papa ju baax jooju, moom it ñu koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi. Dem na tournée États-Unis, wàcc liggéey ci doomam bi mu gën a bëgg, muy Lamine Ndiaye, ko ñaanal moom it sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi. Wàcc liggéey, ñu tàggee ko doomam léegi léegi, mu wàcc liggéey si doom ji wàcc liggéey, mu joué ay concert am. Américains yi wax mu ne leen fii contrat la, te contrat bi Wally dem daf ko renvoyé bi mooy deux fois. Te liggéey liggéey la, liggéey liggéey la boo xasee, parce que liggéey ci jaamu Yàlla la. Baye Zale mosul bëgg sax nit waa ci liggéey ñu naan ay non nañu annulé wala nañ def lii. Day wax nañ ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, ñu mën a liggéey pour mën a dimbali njabootam. Yaa ngi may dégg? Baye Zale, Wally Seck li mu def dafa nekk ci contrat. Yaay soxna ay dara wàcc na liggéey ci biir këram, Wally defar ko ba pare dem ji. Ndax lan? Contrat la, contrat bokkul ak lenn.
Ba pare boo nekkee ci mbirum aar di liggéey, Yàlla moom la. Yow ci loolu nga doon liggéey, boo sañoon doo ci ki ngay liggéeyal du ci mës a am problème. Loolu rek la demee. Mais Wally am na naqar, am na lu ko metti, ndax Wally mi ma xam, barke borom Touba, leer na ma jour boobu nee na du g, mais nit ñi ñoo ko forcé ne ko faaw nga jouer, parce que contrat jàmbur la, fii Amérique la, te américains yi dañoo saay-saay, mën nañoo indi yeneen jikko. Loolu rek la demee. Mais Wally xolam ci Baye Zal ñëpp xam nañ ko. Di ñaan suñu borom xaare Baye Zal àjjana, Yàlla wóyal liggéey bi ci barke Seydina Mohamed, Yàlla yërëm ko te yéexuñu. Jërë ngeen jëf.
Muy ay kaddu yu am solo yu Lamine Naar yëkkati ci ki nga xamante ne mooy Wally Seck, ci réaction, waaye tamit ci cofeel ak bëgg-bëgg bi mu amoon ci ki nga xamante ne mooy aji dem gi muy Baye Sall. Ndeysaan, mu am solo loolu loolu loolu, ay témoignage yu am solo, benn seere bi di benn ci Baye Sall ngir ni mu gëmee woon liggéeyam, waaye li nga xamante ni apportel na ko ñi nga xamante ni ñooy waa Ramdan, waaye tamit aussi ñëpp rek ñi nga xamante ni tey ñëw nañu di ko gunge ci li nga xamante ni mooy bisam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñëwal.
Yaa ngi jël image ah.
Man direct laa nekk.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Nu fekk la fii tey ci cimetière yi, nga ñëwoon gunge ki nga xamante ne mooy Baye Sall ci dernière li nga xamante ne mooy daje booy daje ak moom, waaye ñaanal ko Yàlla. Lan nga nu mën a wax ci ay témoignage ci ki nga xamante ne mooy aji dem gi?
Moom nag aussi également mooy Serigne Mbacke Diop, bëgg lu baax. Moom mooy ànd ak ki nga xamante ni mooy Pape Diouf, di ànd ak Cheikh Amar, fépp foo xamante ni rek ñaaw na moo ko rafetal. Kon nag saa su nekk day daal di assister ñi nga xamante ni mooy mbokk sénégalais, rawatina ñi nga xamante ni ñoom la bokkal showbiz. Kon Serigne Mbacke, ñu fekk la fii nga xamante ni moo di ci enterrement Baye Zal, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek, di ñaan Yàlla sunu borom Baye Zal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xare ko àjjana, Yàlla na Yàlla oyoful suuf ci kawam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey ku fi gis tey jii li fi dajale ci mbooloo, loolu mooy wan ni Baye Zal ñëpp la amale woon ak jàmm. Waaye nag mention spéciale di ko jaal ki nga xamante ni mooy Matar Diop Subatel, waaye di ko jaal Sidi Diop aussi, ndax métier mi mu nekk tey jii mën naa ne la foofu la ko dooree ba Yàlla dogal tey jii mu nekk ci ginnaaw Wally Seck, ñu ne moo koy manager. Kon tey jii ni ñu daan gisee tey ñi mu doon àndal, tey bi mu dëddoo ñooñu ñoo ko gunge. Olof nag mi ngi wax naan bu siggil ndigaala bare ki dem a baax, waaye bu siggil sa wàll bare ki mu bàyyi moo baax. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo fi desandi, ñu gën a yokk di ko ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, di ko jàll monde entier, rawatina ñi mu bokkandool métier bi. Tey jii damay jël ki ci bopp bi rek muy sunu papa Youssou Ndour, Pape Diouf, ah Wally Seck tamit aussi, Sidi Diop, di ko jàll àdduna, rawatina waa Sénégal, ndax àdduna demal maa ngi ñëw la. Kenn ku nekk ñaan nga Yàlla tey soo fi jugee am lu mel nii. Mbooloo mi bari na, macha Allah, taxaw nañ ñaanal ko Yàlla, ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo fi des ak ñun ñu nekk ak moom, lii rek lañ ko amal, mënul luñ ko leneen. Taxaw tey ji jébbal ko Yàlla sunu borom, ñaanal ko tamit. Li ñuy wax naan nit bu dëddoo, ay malaaka yaa ngi taxaw ci sa mbagg pour di déglu kenn ku nekk lan nga ko mën a seedeel. Liñ ko mën a seedeel, jullit la woon, foo ko mësaan a fekk mi ngi yor kurusam di julli di jaamu Yàlla. Kon kooku bu fekkee ni dëddu na, loolu rek nga mën a seede ci moom. Muy kaddu yoo xamante ni kaddu yu juge yu nu jëlee sunu xol la tamit aussi tamit luñ ko yéene la quoi, waaw.
Ñu gis Matar Diop Subatel bu mu génnee àdduna daf ko rendre hommage fële ca CICES, jël photoom teg ko ci écran bi. Kon jamono jooju Matar lan la doon yëg ak Sidi Diop nga xamante ni proche la ak ñoom?
Waaw, Sidi Diop maa ngi koy nuyu de passage, ndax keroog bi affaire bi amee, Sidi Diop dem na ndeysaan ba fekk ba ci biir morgue bi.
Ah.
Waaw, Sidi Diop def na loolu. Dem na ba ci morgue bi. Booba mi ngi fii à côté ci Liberté 6, clinique bi mu nekkoon foofu. Je pense que ni bi mu fa jógee loolu la ma ñu daje ci studio Matar Diop Subatel, mu ne ma man fa laa jógee nii léegi, ndax ñoom ñaar doonoo nekkoon ay nit ñoo xamante ni ñoom ñaar duñ woon ñaar, kenn lan woon, Sidi Diop ak Baye Zal. Teysaan ndeysaan ma gis fi sa sànq nag waa golf, gis fi ñu baree bare bari, di fi gis sama goro Badara, ñoom ñaar ñoo dëkk, ah Bada Mbay. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne tey àdduna bi yëpp ñëw nañ.
Kon nag Matar Diop loolu mu def keroog rendre ko ci hommage, na mu toll rek la jëfee. Ndax Matar ku ko xam xam ko ci jëf lu baax, wax lu baax. Te lii bi ma amee ndeysaan man moom laa ci njëkk a déggal téléphone. Wallahi azim, ndax dama ko dégg wóoruma. Ndax Matar nekk na nit koo xamante ni lépp lu nit di def ci lu baax moom ma ngi ci biir. Bi ma ko laajee wax ko ko mu ne effectivement lu am la. Ci laay door a xamee ne nag kon Baye Sall wuy ji na sunu borom. Yal na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana.
Ñu bëri di xarab Wally Seck ci la fekk ñëwul ci enterrement bi, lan ngay wax par rapport ak loolu?
Waaw, gis naa ni nit ku nekk rek des fois xar dina mat tudd mat tabaski. Wally foog naa fu mu nekk fu mu nekkul ak Aline Seck bu ñëwee rek mel na ni Wally ñëw na. Te su ma juumul Wally fekk ko Sénégal. Ñu ngi koy dégg ci dëkk yu sori, waaye amaana xam naa ne bu ñëwee moom mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla du tànqam lu len yi kenn. Keroog yàggul dara rek am na ku doon nekk ak moom ñu doon wax ni ci gardien mi la bokkoon. Bi mu génnee àddina su ma juumul dafa jógee Paris benn tournée bu mu nekkoon jubali fa direct. Kon mën na ne Wally fi mu mën a nekk rek xelam ak xolam yëpp mi ngi fii. Kon bu ko Yàlla indee ci jàmm ak salaam rek xam naa ne kenn du ko jiitu ko ñoom Baye Sall ndax ànd bu rafet bi mu nekkoon ak moom. Jërëjëfati. Jërëjëf, jërëjëf.
Serigne Sall. Jërëjëf, mi ngi noonu, bég nañu bu baax mbokk yi ñu doon teewlu fii ci cimetière bu Yoff. Nu ñëwoon tey ci enterrement bi nga xamante ne moo doxoon ci ki nga xamante ne mooy Baye Sall, di frère waaye di mbokk ci ñun, di ko xamante ni rek ñëpp ko xam ci li mu daan yëngu, doon nekkoon manager bu Wally Seck. Tey Yàlla moom ko samedi bi nga xamante ni moom la ñu génn. Tey nu ko doon denc, doon ko ñëw gunge si di ko ñaanal Yàlla, waaye lépp rek loo xamante ne ñaan nañ ko fi, ñi ngi ñaan Yàlla mu xare ko àjjana te dimbali ko ci lépp loo xamante ni rek mës na ko def ci lu baax, Yàlla na ko ci Yàlla jotale. Mbokk yi, lii lan leen indiloon fii nga xamante ni moo doon cimetière bu Yoff. Di ñaan Yàlla rek mu dimbali nu lépp rek loo xamante ni aji dem gi tey dund na ko fii, Yàlla na ko ci Yàlla jotale ci lépp loo xamante ni rek lu baax la, te Yàlla yërëm ko ci yërmandeem gu yaatu googu. Di leen jaajëfal.